Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Ayca, wàññi son bi, wàññi son bi. Nga wàññi tuuti rek muy daw tuuti. Ayca, baax na. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare Lamb Lutte TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey bu ngeen gisee ñaari xale yi toog, nga xamante ni kenn la koo xamante ni vraiment liggéey na ci làmb ba tëgg làmb ju mag, muy Big Pato. Ndeysaan, mu nekk koo xamante ni vraiment homme de tenue la, waaye dugg na ci làmb, bari lu baree bare loo xamante ni ci làmb yokku na ko ci, ba waral tey mu boole ñaari xale yi, kenn ki di Boy Rêve, kenn ki di Badou Boy. Mu nekk ñaari xale yoo xamante ni ay ndaanaan lañ ci wàllu làmb. Kii wax na léegi sànni kii, kii wax na léegi sànni kii, waaye bu ngeen xoolee couple bi nga xamante ni combat bi nekk na combat boo xamante ni combat bu nar a neex la. Kan mooy njëkk a wax?
Man nga jox kon bàyyi ma wax.
Kan mooy njëkk a wax?
Maay njëkk a wax, comme man nga njëkk a jox. Te noonu la demee sax. Njëkk a wax fii, njëkk a toog fële. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar sama waa koñ, di bëgge ñëpp, di nuyu ñi fi ñi ma fekk ñëpp. Waaw, di ziaraat Big Pato bu baax a baax a baax a baax, ndax li mu def dafa yombul. Fekk mbër moo xam ne musul bëre nga jox ko drapeau, rawatina nag ngay ni ko ci Pikine boo xam ne ñëpp a leen xam. Ndax man fi ma dëkk, sama quartier, ñëpp a leen xam ci Pikine. Wallahi azim, waxuma ko ngir dara, mais dama ñëw moom balaa maa wan drapeau bi lañ ma ko wan, ne ma Pikine bu mag ba lañ leen di defalee signature. Waaw, loolu rek doy na ndam, barki alxuraan, parce que mu ñoom ñoo ñu may promo, mais ñun mënuñu leen may promo. Dem foo xam ne liñ la wane ñëpp a ko xam, loolu yombul. Maa ngi ziar nag ñëpp, di ziar sama waa koñ. Waaw, di nuyoo, di ko jox ba ci kaw.
Mbër, dégg nga sa waay lu mu wax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, dafa di rafetlu kàddu yi. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi teew ci signature bi yëpp, di sant grand Big Pato parce que li mu def tamit nice na trop. Ñun mosuñoo bëre mu tëgal ñu combat, xam nga, tëgal ñu drapeau. Suñ premier combat ngay bëre avant grand combat, yombul.
Bi mooy sa premier combat?
Bi mooy sama premier combat ren.
Kii tamit bi mooy premier combat.
Waaw, mooy premier combat arène am. Sol blouson am tiset. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ànd ak ñun le 12 février bu neexee suñu borom, stade arène nationale. Waaw.
Yéen ñaar, gis nga sa waay, gis nga taay bi daa mel ni yokk na corpulence.
Waaw. Waaw, non, sa waay mu ngi ci dara, mu ngi ci dara, mais sur boobu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun ci kàttanu suñu borom.
Dina yomb.
Du yomb.
Yéen ñaar.
Du yomb ci moom, yàlla na yomb ci man.
Sànq daa am loo ko wax, da nga ne ko lan nga xaw ma lan ndaama xaw ma loo ko ci wax.
Dama ne ko kubu ndambe nga, doo xeex ak man. Day naxe rek, mais du xeex ak man. Kii kubu ndambe la.
Moom waat na ni dina xeex.
Non, du xeex, kubu ndambe la. Xool ko.
Luy loolu dégg nga li
Waaw, mais kii loolu moom loo xelam foofu la toll rek, xelam foofu la toll. Mais naa ko wax benn affaire tey, ngénteel jasig bu ko bar yëgee, bu ko mbët yëgee, bar moo ko wax.
loolu de leer na. Loolu moom leer na, waaw.
Ngénteel jasig, ngénteel jasig su ko mbët yëgee, bar moo ko wax.
Kon kii léegi da ngaa bëgg a wax lan la moom?
Waaw, parce que bar mooy daw ci ndox mi di daw ci jéeri ji. Waaw,
Kii léegi lan la
damaa bëgg mu xam ne làmb ji nekkul luy yomb.
moom mi?
Waaw,
Mais moom day juum fekk fi jasig de. Bi panteer bi la. Day dugg ci biir ndox mi fekk fa jasig bi, génne ko sànni. Maa la wax lii.
Moo déggoo li ma la, déggoo li ma la.
Faw ngeen ñooxu jegente tuuti xaw a notante seen bopp.
Kii bu naan rabu àll gunóor taxul, bu naan rabu àll non bokku ci.
Gunóor bokk ci rabu àll.
Yàlla xam na ko, bu naan rabu àll gunóor taxul. Làmb ji bu yaakaar na day yomb, mu ngi nax boppam.
Yéen ñaar kan moo ci dàq xeex ci li nga yaakaar?
Maa ngi moom dañuy xeex ba naaw, loolu moom jarul sax mu koy ba.
Combat bi moom gëw ma ni xeex dina ci am da ngeen
Barki Serigne Saliou day am xeex.
Xeex bi moom day sóob nii rek. Xam naa ne bëre la may woo, mais bëre bi moom ñun moom la ñuy paree. Non, xeex bi moom da ngay sóob.
Seydina Mohamed, barki Serigne Saliou damay xeex ak yow.
Kii kubu ndambe la, du xeex. Barki yàlla du xeex.
Ci sa kaw laay dox, duma la duma yu metti.
Du taxaw sama kanam di xeex ak man. Lu leer nañu laa lay wax, day naxee.
Billaahi damay xeex ak yow. Loolu moom def ko sa bopp.
Loolu daf may joxotaan nii rek, mais loolu dawul sama yaram.
Billaahi damay xeex ak yow.
Big Pato kaay.
Yow xeexoo àndoo koy xeex.
Man li ma dégg, est-ce que xam naa ko?
Big Pato, kaay.
Ji li ma tëgg, est-ce que xam naa ko?
Man kay damaa bëgg a waaru sax, ñaari xale yi foo leen jëlee avant tout?
Waaw, donc onze billahi mina shaytaani rajim, la hawla wala hawta illa billahi azim. Maa ngi d'abord sant Yàlla bu baax, jul seen gërëm samay ñaari waajur, gërëm samay waajur bu baax, sama soxna, samay mbokk, samay doom ñëpp. Di la gërëm, di la gërëm sama frère yi ma fekkee ak ñoom Lamine Wuli TV. Di nuyu sama ñaari frères yi, samay jarbaat, samay rak, samay mbër, Badou Boy ak Boy Refa. Man sama yaram dafa daw parce que xale yi ni ma leen gisee fii, seen discipline bi ñu am ak mais nag engagement bi ñu jël ci combat bi. Man dama ne li ma tëgg, est-ce que lii përi combat bu ndaw la? Li may wax rek, li ma waxoon démb laay wax tey. Boo gisee ma jël engagement pour ne non violence mën na nekk ci làmb ji, gis nga fii CNG ñëw fi, police ñëw fi, gendarmerie ñëw fi, maay police, maay CNG, maa fi lépp tey. Booy ku ma ci wax dara da nga koy dégg, te ñoom ñëpp xam nañ premier combat la ñu bëri, sol blouson am 17, je pense que c'est une première dans l'histoire de la lutte. Tey li tax ma tëgg ñaari booy yi, dama ñëw ne nañ indi lu bees, concept bu bees, la lutte sans la violence, culture 100% culture, 100% sport, 100% Sénégal. Te biñ commencé ba léegi ci loolu la ñu dox. May nag leen sama benn rakk bu baax, Thierno Ba, di ma supporter dépp en tant que mbër, parce que ñëpp xam nañu promoteur la, mais mbër laa tamit. Ñu ngi fii Medina après sport, nga xam ñëpp xam nañ ko. Kii dafa dugal statut affaire bi, ñu seen waa koñ ne ko yow de sa drapeau bi Thierno mooy sponsor bi Apple Sport. Kon tey dama bëgg ñu encourager les jeunes sénégalais, ñu xam lan mooy métier. Nit doo toog rek di xaar état. Man tey xaaruma police ci dara, xaaruma Macky Sall, xaaruma ministre de l'Intérieur ci dara. Damay xëy di ci nekk ba samay rek fekk ma ci ñu ciy nekk. Fii ngay gis nii ay Sénégal rek ñoo fi nekk. Booy bi 95 la judd, dañ koy wax, il n'a même pas 30 ans. Ñi muy nekkal ñii ay 97, 2000, génération 2000 lañ. Kenn du ci xëy ba tux naan duñ ko def. Jàpp julli ak liggéey lañ xam. Te loolu laay conseil jeunesse sénégalaise ak jeunesse africaine sax laay wax.
Bis bi nga jëm ci combat yi, événement bi, lan lañ ci mën a xaar ak lan nga ci wàll mën a def ci wàllu innovation? Parce que gis nañ nasaraan bi jóge bitim réew nga war a ko indil fii, bëreloo ko ci bis boobu.
Tey sama dis que concept bi ma indi rek déjà mooy non violence de rek lu bees la. Ñu indi 100% mbër yu musul bëre, mu nekk beneen innovation. Face à face, li ñu xamoon mooy toog télé wala fenn mbër yëpp dajaloo di wax. Tey li ma indi mooy face à face, yoom ñaari mbër rek ñooy ñëw ak seen manager wala seen accompagnant, ñu jàkkaarloo ak ñaari journaliste, def lu yem mu sobre. Loolu yëpp ci ay innovation, mais li ci gën a am solo mooy lamb ja tubaab bi war a ñëw. Tey ñi ngi naan hollandais bi ndax football rek la ñu xam wala mën nañ bëre. Tey loolu lépp mu nekk ay questions yu nit sénégalais war a posé wu. Ma ni arène nationale xam naa ne moom ku yeex moom doo am place, parce que billets yi ñu commandé sa gaw ma dina doy, parce que gars yi ñi ngi woote déjà di jël billets yi. Te li ñu bëgg mooy bu jour ba gars yi gis lu bees tàq. Am na ñoom nag ay surprise lay doon, parce que lamb jom boo nee 10 drapeaux bu ci benn journée rek innovation la.
10 drapeaux.
Waaw, benn comme benn ngoon 10 drapeaux.
Te ku ci nekk daa am kooko parrainé.
Te ku nekk daa am ko parrainé te
Te parrain bu ci nekk dina ñëw ànd ak ay délégation.
Te pare ma wax la benn secret, sama parrain yi ñoo jëndal booy blouson yi, ñoo may booy t-shirt yi, te dig nañ leen. Xam nga tey Thierno mi du fi ñëw di jaay ay iPhone, booy yi ñëw fi amuñ téléphone mu leen di seetaan.
Waa Ridis nan la may téléphone.
Ah.
Allah rabbi, kon sama téléphone dencal ma ko.
Dencal daal mu jox ko benn téléphone.
Fii 12 pro am na fi, 11 pro am na fi. Man iPhone bi ma yor, sama rakk ji moom ko jox. iPhone am na fi. Xam nga ne tey yow Lamine Seck moo war du namu téléphone, yow war doo namu téléphone. Xam nga naa booy sax di am ci téléphone yi. May profité ci aussi, may profité ci occasion bi di la jox sargal yow. Est-ce que xam nga jili yaa ngi def non violence, yaa ngi jàngal sénégalais lu garaaw. Mooy nga nekk jeune, nekk ci benn kër, sa yaay ak sa papa ak sa wujju yaay nekk fa ak say doomu baay, nga créé benn ambiance ba Sénégal di ko suivre àdduna. Jili loolu noonu tey jii télé yu mag ñoo la war a woote sponsorisé la. Loolu mu nekk benn télé-réalité comme ay Kim Kardashian ni ñu ko defee yeneen télé yi. Dama koy wax de fu haut et fort. Tey ku doon wujje tey bàyyi nga wujje ndax jili, parce que boo gisee tante ak naa booy ni ñu wax waaw booy bu leen ko mayee nag, dimbaleen ma rek, bu leen ko mayee fii ardo amu fii. Tey loolu lañ bëgg mooy non violence. Sénégal dëkku teraanga, dëkk jàmm la. Tey dañuy gërëm ñu ñuy jàppale waa États-Unis, di woo suñu parrain yi bokk, ku mel ni aussi Grand Sayer, di woo aussi GFC Grand Malin Mbuub, ci parrain yi la bokk, di woo aussi Thierno mii ñu koy woowaat, di woo aussi waa Lex Africa, di woo aussi waa Lutte TV, dañ leen war a am drapeau aussi. Mohamed, tey ñu bëri xam na dañoo xam benn affaire mooy man tey ñu bëri wuñu ma xamee am na ku nekkoon sama ginnaaw, mooy Lutte TV ñoo ma joxoon benn boy bu mën a liggéey, Mohamed, mu nekkoon sama ginnaaw di ma filmer. Kon kooku dama koy sargal ci bis bi.
Mohamed men.
Mohamed bu Lutte TV, xam naa ñu bëri ñi ngi naan bi poto émission bi noonu def aw ma milliards yi ma ko jox, mais li ma am ma bokk ak moom tey mooy journée ma partagé ko ak moom. Waa tey nag li ñuy def mooy parrain bi Thierno dafa ragal micro yi nag, mais Thierno kan mooy
Kan mooy ñëw? Ay ca kaay kaay.
Firi kaay.
Kaay.
Yéen a gis gars yi de, sama parrain bi dafa complexe nag, booy bu yambar la. Aja.
Léegi yow say ñaari mbër ngi nii, loo leen di wax? Ana iPhone? Ñoom ay iPhone rek la ñu yor. Man daal fii daal ba defe naa xanaa moo fi génn na am 12. Tantaa ngi nii. Tantaa ngi nii.
Siyaar nan la.
Delloo siyaar bu wér.
Lan nga ci bis bi? Parce que buñ jëlee bis tuddee ko Thierno, Thierno yéen ñaar yaakaar naa 1000 la ak 5000.
Benn la.
Benn ngeen.
Lundi ak mardi la. Thier rakk la ci man. Bis bi ni ko big waxee rek.
Thierno.
Waaw, rakk la ci man.
Mais ku la xool sax xam ne xale.
Mais maa ko mag 1 an, 2 ans moo na suñu diggante. Voilà, te rakk la ci man. Lundi ak mardi la quoi, noonu laa ko mën waxee. Big na bu jëlee drapeau tuddee ko Thier, day mel ni Dakar Apple Store yëpp la ko tuddee, jaaykat téléphone yeeg ñëpp. Voilà, léegi nag bis bi dañ ciy dem ak jàmm, parce que drapeau bi non violence la tudd. Kon dañuy dem ak non violence, gën a conscientiser booy yi rek, loolu kese la woon.
Lan la ñuy xaar ci Dakar Sport, ni ñu war a ñëwee ci làmb ja, ànd ak seeni client, ànd ceeg seeni xarit, ànd ceeg seeni mbokk?
Non, xam nga Dakar Apple Store moom bu jugee rek jaaykat téléphone yëpp ay jug. Kon ba waa bés bi day gën a xumb rek. Mais kay li may bañ mooy Dakar Apple Store jug, ñaari mbër ñëw fa di layam layam te buñ ko tàngalee rek ñun ñëw tàngal ko moom, loolu kese la. Te non, incha Allah. Ah baax na, ñun waa Apple Store dinañ ñëw ak jàmm, indi suñuy produit, di wax gars yi tamit ñuy profité waale. Ku bëgg a téléphone bu baax, marque AirPod, tous les accessoires yëpp mu ngi Dakar Apple Store ci prix abordable te authentique la ñuy jaay, jóge États-Unis. Loolu moom dama koy profité waxaale leen ko quoi. Te big borom baax la. Waaye borom baax la trop.
Am na solo, am na solo. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Big Pato, kontaan ci lii boole ñaari xale yoo xamante ne vraiment kenn mësul bëre ci làmb. Nga jël leen fas yéene leen yóbbu arène nationale le 5 bi ñu jëm. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Kii nag am na lu mu yor, béjjën bi mu koy joxañe.
Yii def maa neex ci làmb, ay takk fas yi moom, yii moom dama ko bëgg ci làmb. Man moom bëgg naa butéel yeeg yooyu yëpp bëgg mu ñëw. Mais nag na ngeen xam ne ah attention, règlement CNG bees am na, n'est-ce pas?
Amul laalante.
Amul, amul.
Instant yéen ñaar ñëpp a ngi ci contrat bi, kon da ngeen di joxante loxo, ñu joxe dig daje ba le 5 incha Allah fële ci arène nationale. Ayca.
Doo ko jox loxo wala sëriñ yi la ko kon woo leen mbokk yi, woo leen seeni mbokk. Après jox ko ñu woo gaay, jox ko ñu woote, jox leen ñu woote.
Bu yàgg rek gaay.
Naka na ko nekk woo seen mbokk, taxawal nii.
Ayca, wooteel.
Wooteel yow.
Waaw, maa ngi woo waa Pikine yëpp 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 yëpp, kulim juum. Maa ngi woo waa marché Zinc, mafia njaxas café bi, réseau wa, waa bu ko ragal bi, waa école neuf, ñëpp ñëpp ñëpp, waa yeewu mafia ceer bi. Maa ngi béggee ñëpp, na ñëpp ñëw. Moom dafa ne six car lay indi, man li may indi ci terre bi la xaj. Te day des sax incha Allahu rabi. Maa ngi ñaan ñëpp ñëw, gaa yëpp ñëw, ñu remplir stade bi. Sa waay nag bu ne day xeex moom, loolu dañ ko bàyyi ak moom.
Waaw, maa ngi woo waa Caare Géej ñëpp, di woo sama papa Talba Cheikh, di woo sama grand Mass, sama grand Samba Ndir, di woo sama grand Samba Ndir, di woo ñoom Ngañ, di woo jaaykatu pièces yëpp, di woo waa Caare Géej, di sant sama grand Ahmed Dem ak Bomako, ñoom Sora Papa Kan, di dem États-Unis nag, sant ñoom Momo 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 États-Unis, di sant kii Ahmed, di sant sama papa Moussa, di sant kii, di sant grand Line, di sant Momo Kolobane, di sant booy ma àndal ni Sita ak Abdou, di sant waa Manko gi, di sant waa Isine ga ma dëkk nag, di sant waa Caare Géej ñëpp. Waaw, ñu wax leen ñëw ñu jàpp ci combat bi le 12, ñu mobiliser ñëw daan gan gi dem ñibbi.
Waaw, du ma ko sant, du ma ko gërëm, ndax moom mooy man. Moom du ma ko tudd fenn fi ñu nekk moo tax nag, mais du ma ko tudd fenn kii ma àndal nii. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko bëggee. Waaw, di xam ne lépp lay def ci man.
Am na solo.
Mooy
Am na solo. Mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ba la 5 incha Allah fële ci arène nationale. Ñaari ñëmbër yëpp sant nañ Lamine, di leen jaajëfal, di leen wax xewu Lamine bi la 5 la ngeen ko waaj dina ñëw.
Bul yàq. Dama ne mbokki amateur yi, déglu ma rek. Lamine, bu ngeen ko daggee rek ma meral. Lamine, li may wax nag na ma ko jëlal. Maa ngi woo képp kuy amateur di bëggee Lutte TV, suñu xarit, suñu doomu ndey Lamine day jël soxna, yàlla na ko Yàlla may mu am ci barke. Mais damay wax benn affaire: ku amul Orange Money am nga Wave. Gars yi, jàpp leen ci combat Lamine. Lamine dafa jàpp suñu combat, da ngeen jàpp ci combat am. Nekk mooy face à face sans violence. Tey lii CNG da ci fier, lii police dina ci fier, lii gendarmerie da ci fier, lii état du Sénégal dañ ci fier. Mooy un jeune sénégalais bu ñëw ànd ak ay rakam di produire benn événement dans la discipline. Loolu ñu bëgg, yar ak teggin, ñu defar réew mi. Jili nuyul mën naa booye ak tanta.
Waaw, maa ngi santaat tamit grand Cheikh Tall, grand Cheikh, waaw, ak grand Mass ak sama papa Tall ba Cheikh. Maa ngi sant tamit père Mor Mbaye, moom bëgg naa mu jàpp si billet yi, ak Ndongo Kolobane, Ndongo Sène.
Maa ngi sant ñëpp, bëgg naa ñu jàpp si làmb ji ak grand Samba Ndir, gis naa ni ma taxawoo ak grand Ngañ.
Am na solo, boo demee ci plateau bi nga sant gërëm.
Sama waay kiri, maa leen di sant. Man bëgguma kenn ku dul sama waay kiri. Barke alxuraan dañuy sonn ci man. Maa leen di ziar bu baax. Grand lay.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.